Pikine TV, la télé de proximité.
Ñoo ngi fii marché Zinc Tabaski 2022, ñëwoon nag seet si jaaykat yi, maanaam commerçant yi, prix yi nga xam tey jii ñoo ngi ko teg si marché bi. Loolu lañ fi ñëwoon tey indi leen ko ak waa Pikine TV. Saytu ne jaaykat yi nag, wax dëgg fa Yàlla, pour xool prix yi nga xam ne ak tendance yi nga xam ne moo nekk si marché Zinc fii tey jii si Pikine tali bu mag. Daañu gis nag jàkkaarloo ak jaaykat yi pour laaj leen maanaam njëg yi ndax yokkute na wala am na wàññite. Si kanamee tuuti daañu xam fan la wànnent di mujjee ak yi gëtam, parce que actuellement jigéen ñi ñu ngi toog si kër yi, nee nañ nangu ñoo dem si marché yi ndax prix yi leen di jaayee marchandise yi dafa seer, daal yi seer na, nee nañ tissu yi seer nañ, lépp a ànd seer. Kon donc rek si kanamee tuuti rek daa ngeen xam lépp lu nga xam tey jii jëlee leen ko si marché Zinc fii si Pikine tali bu mag. Jigéen ñi nag ñu ngi vaquer à leurs préoccupations. Embouteillage nag am na benn bouchon tuuti, gis nañ fi nag équipe municipale bu nga xam ne tey jii la mairie de Pikine Nord déployé na ko, teg ko des moyens yoo xam ne ñu ngi régulariser circulation bi. Wax dëgg fa Yàlla, loolu c'est des actes yoo xam ne tey jii Pikine TV gis na ko fi, c'est des actes à magnifier. En tout cas marché bi y a de l'ambiance, nit ñaa ngi ñëw, mais commerçant yi ak jënd jaaykat yi ñenn ñi ñu ngi naan pratiquement jaayaguñu dara ndax gisaguñu ay clients. Xam naa jour yi di ñëw incha allah daañu xam ndax marchandise yi dina jeex wala du jeex. Ñoo ngi fi daal actuellement Pikine tali bu mag, lépp lu nga xam ne tey jii jëlal nañ leen ko fi rek incha allah dinañ leen ko baaxee. Chers amis internautes, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Pikine TV, comme niñ koy waxee rek, yéen a ngi ànd ak Fifi Gueye, ànd ak kooku di Khadim, ñu fas yéene leen doxal liggéeyante marché bi de fond en comble. Lépp lu nga xam ne tey jii gis nañ leen ko fi rek dinañ leen ko baaxee. En tout cas marchandise yi ñoo ngi fii, commerçant yaa ngi fi toog, commerçante yaa ngi fi toog, jigéen ñaa ngi góorgóorlu wax dëgg fa Yàlla. Mais nee nañ actuellement daal li seen problème mooy pratiquement gisaguñu du monde. Je ne sais pas nag quel est le problème, lan moo tax nit ñi ba léegi ñëwaguñu jënd si. Peut-être que ñenn ñi nee nañ xaalis moo amagul, ñii nee nañ marchandise yi moo seer. Ah, bu si kanamee peut-être que daañu xam daal lan mooy problème bi exactement. Vous étiez en compagnie de votre humble servitrice kooku di Fifi, ici exactement au marché Zinc de Pikine Tali bu mag. Adja, di waaw Pikine TV ñoo la seet si woon di leen laaj maanaam tendance bi, ndax est-ce que marchandise bi njaay yéen a ngi jaay wala jaayu leen?
Waa, ñoo ngi jaay nag. Waa, ñoo ngi jaay, mais njaay mi demeewul noonu. Waa, instant yi dañuy foyaatu rek, du amee ay 4 fan ak yooyu nag si ya ñuy jaay nag, waaw.
Mais léegi nii daaw est-ce que njaay bi gënuloon dox ren wala ren la gën a dox?
Waa, njaay mi nag daan na fi gën a neex parce que xaalis amul daal. Waa, jamono ji moo xaw a metti moo tax, parce que njaay mi moom daan na fi gën a dox moom, waaw.
Mais yéen place yi ngeen di jaayee, bu ngeen jaayee da ngeen koy fay wala bu ngeen jaayee du ngeen fay?
Waa, palaas yi moom dañ koy fay moom, dañ koy fay.
Mais bu njaay bi doxul Adja, naka ngeen def ba fay place yi?
Ah, mais doo ko fay doo jaay. Doo ko fay doo jaay de. Waaw.
Mais yow la ngay jaay mooy slip xale yi wala bijoux yi moom ngay jaay fii wala la nga fi jaay exactement?
Man payaake yaay jaay.
Plaqué yi.
Waaw.
Mais plaqué yi mbaa seerul ku waay lu mu am rek bu ñëwee nga jaay ko?
Waaw, bu nekk piyem rek. Waaw.
Ku nekk daal lu mu indi rek da nga ko jaay?
Waaw, ku nekk nu mu ñëwee rek dinaa ko jaay. Waaw.
Ah, mais looy wax client yi nga xam ne ñoo ngi toog seen kër te war a ñëw jënd te pourtant bagage yaa ngi fii, lan nga leen di wax?
Ah, xanaa ñu ñëw jënd. Waaw, nañ ñëw jënd rek, du ñëwee rek ma jàpp si. Waaw, du ñëwee ma jàpp si moom.
Ah, baax na. Kon donc client yi nañ ñëw jënd si, plaqué yaa ngi nii, marchandise yaa ngi fii, mais nee na gisaguñu client yi. Daaw la boo seetlee si la marchandise yi gënoon dox que ren. Amaana ne si kanam tuuti client yi dinañ ñëw.
Waa, dinañ ñëw du amee ay 4 fan. Waa, dañuy jënd, du amee ay 4 fan moom dinañ jënd moom.
Mais amu leen benn tolof tolof boo xam ne yéen a ngi koy dund fii ngeen di jaayee nii, loo xam ne bëggoon ngeen si ku leen jàppale, le maire Amadou Diarra mu jàppale leen si?
Ah, xanaa jamono ju metti rek, jamono ju metti. Waaw, parce que daanaka kër yi daanaka jigéen ñi ñoo siy jàpp. Wayaatu diwin 400, daanaka yëpp yuy dem si cindaay dañ koo yokk. Instant yi moom dëkk bi moom dafa metti, dëkk bi moom metti na, metti na. Bu fekkoon yin fi fekkoon sax yan fi bàyyi mu tane, mais instant yin fi fekkoon bàyyiwuñu ko fi, dañ koo yokk.
Instant yi moom dëkk bi moom dafa metti moom, dafa metti.
Kon ñaa ngi lay jaajëfal ne président Macky Sall kon jigéen ñi ne nga wàññi marchandise yi parce que bagage yi seer na ah.
Kay ñaan yi ma kay ñaan du ko mënee wàññi mu yi gën, du ko mënta wàññi tamit yi mu fi fekkoon, pied bi mu fi fekkoon mu bàyyi ko fi moo tane, mais pied bi mu fi fekkoon dafa yokk moo tax mu xaw a metti si ñun, mais du ko mënee wàññi moo yi gën parce que dund bi metti na, dund bi metti na.
Merci Adja, ñoo ngi lay jaajëfal di la jox rendez-vous déwén incha allah. Merci beaucoup.
Waaw, ñun sëñ Fallou Mbengue.
Waaw sëñ Fallou, yow lan ngay jaay fii?
Waaw, fii man événement bi ay daal laay jaay. Waaw, surtout événement bi maa ngi jaay ay vaisselle. Waaw, événement bi may mel ne Korité ak Tabaski laay jaay daal xale yi ak sokos yi. Waaw, yooyu laay jaay waaw.
Sëñ Fallou, est-ce que njaay bi ak dëkk bi ñu naan dafa métti, est-ce que njaay bi mu ngi dox?
Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, ñu sant suñu ñaari waajur, ñu ñaan suñu Muntaxa moom sëñ Basiru mu yàgg fa loolu te wér. Waaw, njaay événement bi xanaa sant suñu borom rek, xam nga njaay événement soo xoolee ay at si ginnaaw daan na neex. Waaw, jamono toll nii ak dëkk fu mu toll nii ak dëkk bi coow lu mu yëngoo dëkk bi moo tax njaay événement bi ay tene rek, xam nga surtout parents yi moom affaire métti na si ñoom loolu trop. Waaw, ñu nekk commerçant di liggéey si marché bi xam na nu mu demee, nit day ñëw maanaam yor nangam lii bëgg ak yu mat juróomi per pour dina ko ay doomam, yow mi yaa am yéen maa xam ne waa yor njaboot, kon moom dina fexe négocier ba jàppale ko. Soo ko jëndee lu nga koy jaay jëndoon jaayee ko loolu, ñu bëri noonu lañ koy def, man si moom noonu dama koy def. Xam ne njaay événement bi loolu noonu la tane na, waa sant na Yàlla rek. Waaye saa yi lu mu doon neexee léegi neexatu ko, léegi moom ay tane la rek, xam ay par chance dañuy ñëw jaay benn chance yi rek jàmm. Waaye njaay événement daana gën a neex nii. Waaw, sant Yàlla rek, xam na loo gis ne moom àdduna moom suñu borom lu mu la jox rek nga koy sant suñu borom, ma xam ne àdduna amul solo.
Mais yéen commerçant yi ñu ngi leen di jiiñ ne yéen da ngeen di dem jënd marchandise yi prix bu yomb pare yokk ko di ko jaay loo xam ne nit ñi dañuy am jafe-jafe pour ñoo jënd ko, moo tax nit ñi ba dañuy toog ba dernière minute ñu soog a ñëw ne fekk ngeen wàññi. Est-ce que jotul ngeen wàññi bagage yi pour nit ñi ñeme ñëw?
Waaw, ñoom ñun doon ñun commerçant yi ndaw ñun du ñoo affaire yi si commerçant yi mag fu kaw si mag ba la jógee. Affaire yi moom bagage yi Siin la doon jógee. Waaw, léegi xaw Siin ba nga ko tëjee ba léegi maanaam gars yi maanaam ñoo am partenaire Siin ñooy commande bagage mu jógee Siin ñëw, am ñoo xam Turquie lay jógee, bagage seer pour port bagage balaa sa conteneur di génn dina fay xaalis bi wax tàll. Maanaam ba sama grand bu may wax nii day dem Siin di ñëw ak Turquie. Waaw, bagage yi soo doon fay 5 millions léegi dina fay 7 millions wala 8 millions pour sa conteneur bi génn. Du su ñun bagage fu mu jógee la ak ñoo si commerçant transport yi ñu lay fay maanaam ak taxe yi ñu lay dagg yëpp moo tax bagage demee nii. Da moo tax bagage yëpp seer, mu du daal dund bi ñu dund ak marchandise lépp moo seer, dund bi lépp ba si xar yi ñu war a tabaski yëpp dafa seer. Waaw, loolu lépp man sant suñu borom la, maanaam xanaa dina jeex moom. Waaw, keneen su ñëwaatee xanaa dina jeex moom.
Mais lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog seen kër bëgg ñu gënd daal te ragal ñoom, lan nga leen di wax?
Ah, Sénégal nañ ñëw rek, maanaam ah suñu borom mu yor jeexul, àdduna moom dafa gudd tànk, àdduna bul la. Waaw, àdduna bul la, dafa gudd tànk. Soo suñ ñëwee ñun ñuy nekk si marché bi dinañ dafa taw feex. Man ku ñëw sama place fii dinaa la dafa taw feex moom, parce que Sëñ Tuubaa ku fi ñëw fii dinaa la dafa taw feex, dafa la xewal gu bëri, yaatal la ko. Soo amul yow sarax ma, yow amul doo ma sarax, soo amul yow nii la demee, mun lu ma ko jëndee mun naa la ko jaayee lool, barke borom Tuubaa.
Ah sëñ bi, yaa ngi fi diggee loo xam ne mbaa danga ko def?
Amul benn problème, man lii ni wut nii Isa ëllëg da nga ko fekk, ñaan Yàlla fekk ko lii ak maanaam pa benn sat patience bi rek. Waaw, loo gis day jeex pour yu am yow loo gëm yóbbu ko sa njaboot, te loo gis lii day jeex. Su ñëwee soob Yàlla ma defal leen xewal su neex kàttan suñu borom.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jaajëf, jërëjëf waaw.
Dañoo bëggoon xam tendance tabaski bi, yan tissu la fi jigéen ñi gën a jël actuellement si tabaski 2022 bi?
Waaw, bu dee tabaski bi luñ gën a jël mooy jasneer, cuub bi dox na, pirxa, cotonnade, presque article yëpp client yi ngi koy jënd daal waaw.
Mais est-ce que clients yi ren 2022 ni ñu ñëwee woon daaw ak ni ñu ñëwee ren la mooy différence bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax parce que ren tane na par rapport ak 3 ans yi nii passé. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, am na tuuti changement waaw.
Mais clients yi est-ce que ñu ngi ñëw bu baax, sentir ngeen seen bopp si tabaski 2022 bi wala déet?
Waaw, alhamdulilah, clients yi ñu ngi ñëw.
Yaa ngi ree de.
Waaw, client xam nga jullit moom lu ko Yàlla jox rek da koy sant Yàlla.
Mais clients yi maa ngi dégg ñu naan tissu yi dafa seer, est-ce que loolu am na wala amul?
Non, tissu yi seer na seerul parce que ku nekk li sa poche tollool boo ñëwee fii incha allah di nga am li nga bëgg waaw, te doo am benn jafe-jafe incha allah.
Kon daal ku ñëw si centre commercial bi ñëw place si Abdou loo am rek incha allah da nga am tissu.
Waaw, ku bëgg ku ñëw fii incha allah di nga am loo bëgg. Ñu ngi nekk centre commercial Soxna Khadija, boutique Khadija boutique lañ boutique bi tudd waaw.
Fii ku ñëw, incha Allah, di nga gis sa bopp bu baax si bagage.
Mais Getzner bi actuellement ak brodé coton bi yooyu, lu muy jar?
Waaw, bu dee Getzner bi, mètre bi 11 000 la. Brodé pirxa bi am na paquet de 25 000. Bu dee métrage bi, mètre 6 000, waaw.
Mais comme daal sénégalais yi moom war nañ ñëw na ñëw, yéen a ngi sentir ne jigéen ñaa ngi ñëw ba léegi wala mbir mi dafa tàggat di benn place?
Non, sant Yàlla ba tey, parce que fan yii la gënoon a yëngatu. Xëy na affaire yi muy gën a jege, bon, xëy na ñi waroon jënd ñëpp jënd nañ, instant yi tuuti tuuti rek ñoo des, waaw.
Kon lan ngay ñaax clients yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Pikine TV pour ñu daw ñëw jënd si tissu yi?
Waaw, ñu ngi leen di ñaax, bon, nañ ñëw balaa xéewal yi di jeex, nañ ñëw balaa xéewal yi di jeex, ñu profité si arrivage yu bees yi nii, comme si bésu màgg bu sell lañ jëm. Waaw, nañ ñëw, incha Allah, ku ne fu sa fos toll, boo ñëwee di nga am loo bëgg bu soobee Yàlla.
Mais à part brodé bi, Getzner bi, yan tissu moo fi nekk yoo xam ne jigéen mën na ko sañse tabaski bi?
Waaw, bu dee fii am na ay cotonnade, am na val xalisa bi, am na cotonnade bi aussi, pirxa yaatu si daal. Ku ñëw rek, incha Allah, di nga gis sa bopp bu baax a baax.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal, sëñ bi.
Waaw, maa ngi leen kontaane bu baax a baax, di leen ñaanal xéewal bu saawaan baawaan. Seen site bi, Yàlla nañ ko dégg fu ñuy déggee site yi gën a mag si àdduna bi, si barke Alxuraanul karim. Jërë ngeen jëf, merci, jërë ngeen jëf.
Merci, ñoo ngi koy jaay. Nga xam tur bi, sant bi?
Man na koy Sàmb laa tudd, waaw.
Nogay, bëggoon nañ xam lan ngay jaay fii exactement.
Man ay bijoux laay jaay ak caraxu turki, moom laay jaay.
Nogay, est-ce que tabaski 2022 bi par rapport ak tabaski 2021 bi, est-ce que njaay bi dox na wala doxagul?
Non, njaay bi doxul, ndax instant yi suñu frais yi yëpp a yokku. Kilo plaqué ñoo ngi ko doon frété 4500, instant yi ñoo ngi si presque 9000. Moo tax lépp a yokku daal, ni ceeb ak diwlin yokku, suñu bagage yi, frais yi noonu la yokku, waaw.
Mais Nogay, est-ce que loolu boo ko waxee jigéen ñi duñu ragal a ñëw jënd si?
Non, jigéen ñi moom dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ndax daaw ñoo ngi doon jaay ay dàll 2000, mais ren ji ñoo ngi jaay dàll 2500, te wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy jënd, waaw.
Mooy dàll yi tegee nii?
Dàll turki yi, waaw.
Kon daal yaa ngi wax ne jigéen ñi Sénégal yi nga xam ne dañoo ragal te toog seen kër yi ba ngeen ñëw jënd si, mën nañ ñëw jënd si.
Non, dañuy ñëw jënd si, ndax njaay tabaski ak njaay korité bokkut. Fi ne jéeg yëpp ay sànneeku, jéeg yëpp ay felaale.
Lan mooy différence njaayu korité ak njaayu tabaski?
Njaay tabaski boo ko déggee ma ni la bokkut, mag ñi dañuy solu si tabaski bi, korité gi xale yi ñoo ko moom. Loolu moo tax ma ni la bokkut. Waaw, mag ñi fi ne dañuy jënd, macha Allah.
Mais lan moo fi nekk en tendance loo xam ne tey jii mën nga ko wax jigéen ñi, ko conseillé ko jigéen ñi nga xam da nga bëgg a jënd si tax xamuñu li ñuy def si bijoux yi ak dàll yi, lan moo fi nekk tendance?
Tendance yii yëpp nouveauté la, yii yëpp mën naa ne par exemple si tabaski bi la wàcc. Collier ras de cou yi tamit, yii yëpp nouveauté la. Fii ku fi ñëw fekk fi bagage bu bees. Waaw.
Kon jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ jënd si te ragal, bu yeboo mën nañ ñëw sa place Nogay.
Ñëw, lépp a yomb, macha Allah, lépp a yomb, lépp a yomb, lépp la ñu wàññi, benn bagage seeratul. Ko am 2500 sol daal, ko am 3000 sol daal. Collier yi tamit mooy loolu, collier boo bëgg ak prix, mais ñun du ñu leeree tax am nañ bénéfice bi ñu am rek dañuy jaay, waaw.
Mais est-ce que am ngeen sécurité? Temps yi dégg nañ Sénégal, Dakar, sàcc yi bëri nañ fi, est-ce que fi am na sécurité?
Non, sécurité moom amu fi moom. Sécurité moom amu fi, xanaa boo jaayee ba wàcc, su fekkee sa jëkkër wàccagul, nga woo sa rakk bu góor mu ñëw jël si la wala mu yóbbu sa caméra, mais sécurité moom am fi moom. Léegi nii rek sama mag daa jënd daal centenaire ba pare, ñu jël carton dàllam.
Ah bon?
Waaw, 130 000 noonu la si tollu, waaw léegi.
Lan ngay wax le maire Amadou Diarra mi nga xam ne mooy maire commune Pikine Nord, lan la leen mën a jàppale pour sécurité ndax seen i marchandise?
Amadou Diarra xam nga lu ñu koy ñaanal, mu gudd fan ak wér, ndax mën naa ne jigéen bu nekk si tali bi di jaay na nga ko sante Amadou Diarra. Loolu boo ma si laajee damay sawar. Man maa ngi nii fii ma toog nii, Amadou Diarra moo fi teg, macha Allah. Ubbi naa sama magasin, sama magasin moo ngi nii si kaw tali bi. Kon à cause de Amadou Diarra moo tax tey ma am li ma am, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Kon loola Amadou Diarra laa koy sante, ndax Amadou Diarra suñu sonaloon ñun jigéen ñi dañuy sonn, mais Amadou Diarra sonaluñu, yóbbu suñu fit, nee na ñun nañu liggéey waa Pikine. Loolu la wax, moo tax ñun moom la ñu àndal ba géej gi fer, waaw.
Soxna si, yaa ngi propagande.
Seydina Mohamed, Amadou Diarra si kaw si kanam.
Kon ñoo ngi lay remercier bu baax.
Merci.
Mot de la fin, looy tàggoo?
Maa ngi tàggu waa Sénégal, yàlla nañ tabaski si jàmm ak salaam. Yéen tamit nit ñu baax ngeen, yàlla na leen bàyyi, Yàlla bàyyi si télé yi ngeen nekk.
Merci beaucoup. Mën nañu xam tur sant bi?
Ah.
Ma ne mën nañu xam.
Xam tur bi sant bi.
Waaw, man maay Mbër Tatouage.
Waaw Mbër.
Borom Pikine.
Waaw Mbër Tatouage, waa Pikine TV ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay bu baax, di leen ziar, di leen sant déplacement bi ngeen def ba ñëw fi marché seet si Mbër Tatouage. Fii mooy sama ruq, fi mooy ruq Mbër Tatouage, doomu yaay Cheikh Fall ak Aba Balde. Waaw.
Merci beaucoup Mbër. Bëggoon nañ xam wàllu tatouage bi nga xam ne yéen a ngi koy exercer fii si tali bu mag, ndax est-ce que liggéey bi dox na ni mu war a doxee?
Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que Yàlla mu ñu ci wërsëgal la ñuy jox suñu njaboot, di ci teral suñu yaay, di ci teral suñu papa, di ci teral suñuy soxna, di ci terulu bu baax nag, di ci tedd yi tamit. Waaw.
Depuis quand, kañ nga commencé fii di fi def tatouage?
2007 laa sanc ruq bi. Ba léegi Yàlla ak may suturaal bu baax a baax a baax, barke Sëñ Fallou.
2007 nga wax ba 2022, yàgg nga fi de kon, macha Allah.
Yoo, yàgg naa fi, ça fait longtemps, barke Serigne Saliou Mbacké, yàgg naa fi trop, mais nag dama ci gis sama bopp tam moo tax ma toog fi. Mais fekkoon ne gisuma ci sama bopp du ma fi toog, mais dama fay gis sama bopp tam, bëri fi ay fans tam, bëri fi ay mbokk, bëri fi ñëpp daal, saraxula yi ak tukulóor yi, olof yi, ñëpp daal, maanaam daal macha Allah daal, voilà.
Mais mun nañu xam tatouage yi nga xam ne moom lañ tendance yi nga xam ne moom lañ xewal pour 2022 bi yan la?
Ah non, xanaa gisoo indo yi may def nii. Indo baa ngi nii may def bi moo génn ci 2022 bi, bii la Mbër Tatouage génne. Ku bëgg tatouage bu rafet, indo bu rouge bi, bu noir, boo ci bëgg ma defal la ko, même tatouage taf bi dama koy def. Waaw, boo ñëwee ma defal la ba nga kontaan. Bu dee am nga jëkkër, sa jëkkër kontaan. Bu dee amagoo jëkkër, di nga am série bu baax, barke Serigne Saliou, bilaay walaay.
Mais bëggoon nañ xam jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw def tatouage fii si Pikine, prix bi ndax seer na wala seerul?
Non, jigéen ñi il faut ñu jàppale la, parce que dëkk bi am na ci ñum neex, am na ci ñum naqari. Yow nag muy liggéey, bu amee ku ñëw, boo ko waxaale ak moom, bu fekkee xam nga ne yor na, jubóo ngeen, nga defaral ko. Bu fekkee xam na ne bëgg na mais yorul, yow yaa ko jéem a jàppale, parce que ñun jigéen ñi ñoo ñuy bégal. Waaw, dëgg la, mooy suñu yaay tamit, il faut ñu jàppale leen daal. Ku am nga defal ko, ku am tam nga jëm ko jàppale. Aduna noonu lay doxee, tax ñëpp xëy ñu am.
Mais yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def tatouage fii, la moo nekk seen problème exactement, loo xam ne tey jii manqué ngeen ko, ngeen bëggoon tey peut-être que état Sénégal mu jàppale leen si wala?
Kese place bi yaatu dong dong daal mooy suñu problème, waaw.
Mais aussi tamit xam nga ñoo ngi période nawet lañ nekk, est-ce que bu tawee fii du ngeen am problème ak seen produit yi nga xam ne yéen a ngi liggéeyee?
Non, produit moom du am problème. Moom koy xañ na place yi mooy am problème, mais du produit yi, parce que fii bu tawee day taa, client yi duñu mën a toog fii muy taw. Mais fekkoon ne bâche la wala muy kanting, bu tawee di nga mën a dugg si biir kanting toog, comme saaru kanting bi boo ko amoon di fi tatouage, def say photo, say banc, man fekk ku fi dugg doo tooy, mais fii ku fi taxaw da ngay tooy. Loolu mooy suñu problème, loolu mooy suñu jafe-jafe.
Loolu moo nekk seen jafe-jafe daal.
Waaw, loolu mooy suñu jafe-jafe bu baax a baax. Ñu ngi gërëm nag suñu monsieur le maire Amadou Diarra, parce que fii itam mbedd la. Wax dëgg bàyyi nañ fi ñu daan suñu doole, yóbbu suñu njaboot. Bu ko neexoon mu ne ah fii yoon la, du ngeen fi toog, mais wax dëgg xam na ñi nga xam ne ay baadoolo lañ, mu bàyyi ñu fi ñuy liggéey, parce que ponkal yi ne fii yëpp buñ sañoon tey ñun duñ fi nekk. Chaque jour ñu dafa di ko kalaame naan ko jóg leen, nañ ne fi ñuy jóg, xam nga mu dëgg ci tànkam, mais bu ko neexoon du ko def. Vraiment tam ñu ngi ko sant foofu, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax, yàggal ko ci suñu kanam.
Mbër, mbaa da ngay liggéeyal, da ngay politique Amadou Diarra?
Non, politique ma ko. Man du ma ne gis naa Yàlla te gisuma Yàlla. Ku def lu baax ma wax ko, ku def lu baax du ma ko wax. Waaw, man maay xëy daan sama doole, Yàlla may ma lu ma joxe sama dépense su kër. Yaa ngi may dégg? Mais tey fii may daane sama doole, Amadou Diarra mooy maire marché bi, moo ko moom. Tey bu neexoon day ñëw fii mun a fii bugguma kenn lal fi, kenn du fi lal. Day metti donc, mais duñ fi lal su boobaa. Mais comme bu ñu fi bàyyee, dañ ko war a sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, am déet.
Mais yéen événement bi rek ngeen lal fii wala après événement passé da ngeen di continuer liggéey fii?
Non, chaque jour ñu ngi fi, chaque jour ñu ngi fi, ndax parce que ñun li ñuy liggéey ci la ñu dundal suñu njaboot, ci la ñu yor suñu soxna, suñu lépp ci lañ ko yoree. Waaw, ci ñun lépp daal ci lañ koy faj, suñu soxla yëpp ci lañ koy faj ci tatouage bi.
Mais bëggoon nañ xam prix au moins jigéen bu nga xam ne tey jii dafa bëgg a ñëw def tatouage, xamul prix yi, loo xam ne jigéen bu ko ñëwee indi rek da ngeen ko defaral exactement?
Non, maanaam bu dee tatouage bi dafa am ñaari façon, dafa am bu rouge, am bu noir. Bu dee bu rouge bi nii, ñaari loxo yi ñu ngi ko defaree 5000, bu noir bi ñu ngi ko defee ñaari loxo 2000, 3000. Bu fekkee dessin indo bi la, ñaari loxo yi 5000, 3000. Mais bu fekkee kii bëgg na ko 3 bu 5000 te yorul 5000, 3000 la yore, mu nga ko jàppale, xam ne bu ëllëgee bu ñëwee itam mën na ko sóoraale. Yaa ngi may dégg? Parce que ñëpp bokkuñu am-am. Ñii am na étage, kii am na néegu ñax, kii am na néegu seng. Yow miy liggéey nag, ah yow yaay xam loolu. Bu kii ñëwee bu yoree étage nga defal ko néegu étage, kii yor néegu ñax nga defal ko néegu ñax, kii yor néegu seng nga defal ko néegu seng. Affaire bi loolu la, parce que ñëpp amuñu. Parce que tey yow ñi mën nga am xar, man aw ma xar, keneen amul xar. Yaa ngi may dégg? Yow nag boo amee, kii amul, nga jàppale kii amut. Aduna noonu la war a doxee. Mais Sénégal lu ñu xaw a taral ñun ñi am Ñoo dul dimbalante seen biir, bàyyi baadalul. Man loolu dama koy ñaawlu. Tey ku am dimbalal ku amut, après ëllëgee ki amut day dimbale kenn ku amut, mais ñi am seen biir ñooy dimbalante seen biir. Man loolu ñaawlu naa ko trop.
Kon ñu ngi lay remercier, merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa ci yéen baax, seen déplacement bi ngeen def ba ñëw fii. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal seen lit bi, site bi mu dem ba doon ay télé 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 télé. Waaw, parce que sëñ Fall mu nekk seen njiit laay bu baax a baax. Yal na Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup.